Di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. La ci gën a fës yooyee xibaar: plan Jaxaay, enquête préliminaire ba daal dinañu koy jeexal. Ñaar ñu joxoñ baaraamu tuuma ci koppar yi ak anam yenu ko yore woon di Aïda Ndiongue ak Abdoul Aziz Diop, de woon leen à vue ay bés bi mu génn ba tey ji. Xamle nañu ne daañu leen déféré. ANEJ, FNPJ, OFEJBAN ak ANAMA di ay kuréel yu fi nekkoon. Ñu xamle ne kuréel yooyee beneen kuréel moo leen di wuutu. Boobee nag di ko tax a jóg ndaw yi ci seenum xëy. Ki ko xamle di njiitu am ndaje moom mu amaloon ak bailleur yi. Xibaar yi biti réew yi, ca diwaanu Mali, xam ngeen ne ni ki dem bu moom la woon élection législative ya. Fi mu ne nii nag ña nga ca mbañ gàcce ya di xool li nga xamante ni si moom mooy dépouillement bi, waaye nag daañu xaar ay bés yu bëri laata ñu résultat yooyee naka la demee. Tàggat yaram, huitième de finale Ligue des champions, Manchester City naka daje ak FC Barcelone, Arsenal Bayern de Munich, di ñaari yoo xam ne nag ñëpp dañu koy xaar. Tirage au sort bi amal nañ ko tey ji ci suba ca diwaanu Suisse. Di ci yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci àndal yaatal Guinness tuut la. Plan Jaxaay, enquête préliminaire bi jeexal nañu ko. Ñi nga xamante ni si moom lañ dénkoon mbir mi, ñu ko doon gëstu ak ñaar ñu ca joxoñ baaraamu tuuma di Aïda Ndiongue ak Abdoul Aziz Diop. Ñoom nag ay fan yi yëpp dañ leen a gardé woon à vue, maanaam yoon da leen téye woon. Li ñu xamle nag ne daañu leen déféré, ñoom Aïda Ndiongue ak Abdoul Aziz Diop. Moom Aïda Ndiongue nekkoon Parti socialiste ci atum 2000, mu dugg ci PDS di parti Maître Abdoulaye Wade. Moom nag jàng mu nekkoon sénatrice it, jege lool nga xam ne mooy Abdoulaye Wade. Waalo waalo loolu lay wax saa su ne ne moom la ñu daal di koy tudd nag ci produit phytosanitaire yu xaay. Fatima Ba di ñu wan nataalub Aïda Ndiongue.
Jàngalekat la ci formation. Aïda Ndiongue mu am nag jaar-jaar bu am solo ci wàllu politique, ndax ci atum 1976 la nekk militante bu Parti socialiste, mu nekk fa ba ci atum 2000, nekkoon sax maire bu commune bi nguuru Abdou Diouf wàccee. Ci atum 2000 la daal di fekk si Abdoulaye Wade ci PDS, mu nekkoon nag sénatrice atum 2007 jàpp 2012. Aïda Ndiongue bokk na ci comité directeur bu Parti démocratique sénégalais. Fan yi yépp nag waalo waalo bi dañ koy tuumaal ci mbirum produit phytosanitaire yi ci plan Jaxaay, ab marché wu jumtuwaayu mbay bu ñu xayma ci milliards yu bëri ci suñuy koppar bi mu gañe woon ci atum 2011 moo ko yóbbee loolee yépp, ndax dañ koy tuumaal ni matériel agricole boobee mu waroon yóbbu ca ministère de l'Habitat, daanaka xaaj ba la fa ci des, moom Aïda Ndiongue mu denc ko. Moonte de nee nañu xaalis bi su waroon yépp fay nañ ko ko. Loolee nag moom Aïda Ndiongue lu mu yàgg weddi la, wax na sax ni alalam ji nga xamante ni moo indi jiixi jaaxa.
Fatimata Ba, ñu lay sant di la gërëm. ANEJ, FNPJ, OFEJBAN ak ANAMA di ay kuréel yu nu fi sampoon. Njiitu réew mi Macky Sall xam le ne yooyu kuréel daañu leen fi jële, benn rek moo leen di wuutu. Boobee li ko tax a jóg mooy jàppale ndaw yi ci seenum xëy. Dañu koy teewlu moom njiitu réew mi, kàddu yi mi ngi ko yëkkati woon ci am ndaje mu seq ak bailleur yi. Di Saprera moo ko taataan.
Importante décision.
Jël naa dogal bu am solo léegi ci wàllu ndaw ñi. Agence yi di ANEJ, FNPJ, AGEB ak ANAMA dinañu leen teggi ba pare taxawal benn kuréel gu rëy gu leen di ëmb ñoom ñëpp. Niñ ko defee ci yooyu tamit dinañ ko defee ci yeneen kuréel yu ëmb nguur gi ngir ñu mën a wàññi dépense état bi.
La réduction du train de vie de l'État.
Ñu des ci nguur gi ak dépense yooyu lee. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu finance Amadou Ba xamle it ne lu aju ci téléphone bi, koppar yi ñu leen joxoon daañu ko wàññi bu baax a baax. Leneen loo xam ne it nguurug Macky Sall dina ko def mooy ñi nga xam ne da leen a jël di fonctionnaire yi, du leen faylati fanu dëkk, maanaam charge. Dañu koy teewlu moom Amadou Ba ak Dissa Préra.
Le président Macky Sall a demandé à Madame le Premier ministre Aminata Touré de poursuivre l'optimisation.
Ci ndigalu président de la République, nguur gi fas naa yéene wàññi dépense yi. Ci loolu dinañu wàññi facture téléphone état bi. Facture boobu dootul weesu 11 milliards de francs CFA ci 2014 bii ñu dëgmal. Nguur gi dina dakkal fayup luyaasu agent yi koy liggéeyal.
Ba tey ci 31 décembre bi ñu jëm, lu toll ci 11 629 agents dinañu suspendre seen ay payoor. Dinañu def lu ni mel ci facture ndox ak électricité bi état bi yuy utiliser.
Des dépenses d'eau et d'électricité. Le général des dépenses a déjà démarré.
Dissa Préra, ñu dellu si ci grève bi fi ñi tonni mbalit mi amaloon fii ci Ndakaaru. Liggéeykat yooyu bankoon seen yoxo àllarba ji nu génn, gaaw ci guddi la ñu dakkal boobu lay grève, dooraat liggéey bi. Waaye fi mu ne nii li ñu nemmeeku mooy gox yu bëri ci Ndakaaru mbalit maa nga fa. Fi mu ne nii nag mbir mi ci ñi mu neex mooy borom charrette yi, ndax ñoom borom kër yi dañu leen di jël, ñu jël mbalit yi di ko jëlee ci kër yi di ko yóbbu ci sën yi wala yeneen barab. Dañ ci ànd ak Mar Dieng, Chérif Dia ci ay leeral.
Muy oto di moto di pousse-pousse wala charrette, ñii ku nekk daal jumtukaay bi nga am moom ngay sol sa mbalit ngir indi ko xëpp ko. Ñoom ñi sonn nañ lool ci 4 fan yi technicien de surface yi ak concessionnaire yi daal di gréwee.
Bon, dama ñëw indi fii tey kii sama mbalit yi ci sama oto bi, parce que gisuñu oto mbalit, gisuñu keneen ku ñu yóbbul mbalit yi. Donc dama obligé jël mbalit yëpp dajale ko def ko ci sama oto pour mun ko indi fii.
Nu may def, aw ma pexe, mbalit mun ma ko denc kër ga, faaw ñu génne ko. Donc bu ñu toogee ba am moyen, am moto, am ñam oto, am ñoo xam ñuy diri ay saak di ñëw pour tuur si, ku nekk ak sa pexe bi nga am rek ngay def ba génne mbalit mi sa kër.
Ci diggante 4 fan yi nag, ñi seeni mbir gën a dox moom mooy dawalkatu sareet yi. Ñoom dañ doon roñ mbalit mi ci kër yi ñu leen di fay.
Ma ne ba tey bu ñu sañoon moom du jeex, parce que dañ ci am dara rek. Waaw, bu dee ration nga mën ko ci am.
Askan wi nag, bu fekkente ni sax rafetlu nan grève bi nga xamante ni technicien de surface yi ak concessionnaire yi dakkal nañ ko, ñi ngi sàkku ci kilifa yi nguur gi ñu gën a jox cër liggéeykat yi nekk ci mbalit mi.
Comme dégg naa ne kii bi ñu doon grève bàyyi nañu grève bi, donc léegi dañuy sant Yàlla rek, daal di ñaan nag loolu continuer aussi. Bon, parce que lii tam coono la ci ñun, parce que dimanche bi nga war a noppali ko ba pare nga ñëw di indi ay mbalit en tant que borom kër dafa xaw a kii, mais nag il faut que ñu def ko par force, buñ ko deful amul keneen ku ko def.
Li ñu war a def mooy fexe ba grève bañ a am, parce que ñiy tuur mbalit ñëpp ku nekk yaa ngi fay impôt, xaalis boobu fan lay dugg, loolu lay jëriñ, taal lamp yi, setal mbedd mi, loolu lay jëriñ. Képp ku fayeeku salaire, xaalis boo fi liggéey yaa ngi fay impôt, xaalis boobu fan lay dugg, nañ ñu ko wax. Parce que du ñu toog ba grève ay grève ñu génne quelques sommes jox leen pour ñu demaat pour quelque temps affaire bi ñëwaat. Il faut régler le problème, ñu régler ko ci kaw ba nga xamante ni comme ñoom ni ñuy fayee ko ñi koy gérer, mais seen salaire du tardé, noonu la war a dem, et puis ñu leen fay fay bu baax.
Lu toll ci 6000 tonne mbalit produire nañ ko ci Ndakaaru ci diggante 4 fan yéen gërëwee. Technicien de surface yi seen masse salariale toll ci 2 millions. Ñoom dakkal nañ grève bi, tàmbali sax liggéey bi di roñ lii di mbalit mi comme fii ci terrain Muntanaar yi ca Wakaam.
Ñi tàmbali liggéey ba, kenn ci ñoom di Madani Si, jiite benn ci syndicat yuy xeex ak yelleefu liggéeykat yooyu. Li ñu xamle mooy Ndakaaru nag fii ak 10 fan wala sax benn ay bés dana jotaat xar kanam bi mu amoon. Dañu koy teewlu moom Madani Si.
Bi constitution rencontré premier ministre, premier ministre jël ay engagement ne leen fii ak talaata dinañ fay salaire yi, te enveloppe bi fay concessionnaire yi, enveloppe boobu mooy fay liggéeykat yi. Te ñun li taxoon ñu bankal sunu ñu dakkal liggéey bi, amuñu woon ay salaire, te fu may wax yow salaire mois de novembre bi ba léegi fayeguñ ko. Looloo tax ñu ne sunu wàllu bopp buñ ñu fayee ñu tàmbali liggéey bi, te parce que loolu mooy sunu métier. Mais ci biir loolu ñëpp gis nañ ne bi ñu jotee information bi dem su guddi, ñu ngi ko jot vers les coups de 23 heures, te moment boobu mu amuñu woon pour jot technicien de surface yi. Et looloo tax ñun suñu wàllu bopp ñu ne boo seetloo timidement lañ démarré liggéey bi, parce que liggéey bi ci ñaari phase lañ ko nar a def. Phase bi njëkk bi mooy li nga gis fii tey, maa ngi fii ci dépôt Ouakam bi, muy opération mécanisée la ñuy def. Ci biir opération mécanisée yi mooy dañuy génnee pelle mécanique yi, génnee camion à ciel ouvert yi, pour génnee jali mbalit yi nekk ci gox-goxaan yi, génnee jali mbalit yi nekk ci marché yi, pour que vraiment commerçant yi war a mën a liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Beneen phase bi muy li ñu tuddee collecte porte à porte bi nga xam ne dañuy jël benn tasseuse dugal ko ci biir quartier yi pour génne mbalit mi nekk ci biir kër yi, parce que mbalit moomu mi ngi commencé la jël population yi, et aussi di jéggalu population yi ci jafe-jafe yi nga xam ne ni ñoom dund nañ ko ci 4 fan yi. Parce que te incha Allah bu matériel bi buñ ko mettre à la disposition des travailleurs, bu ñu amee la logistique qu'il faut, tout le matériel nécessaire, incha Allah bu ci Yàlla àndee, une semaine à 10 jours ci kàttanu Yàlla Dakar va retrouver son lustre d'antan.
Lew na jàpp leen mu nga ca diwaanu Njàmbur, foofee askan wa di jànkonteel ak jafe-jafe, rawatina jàngoroy biir buy daw. Lu ko waral ndox ma ni jëfandikoo, ndax ne ñu ndoxum forage ma daal gàllankoor yi tax na mënuñu koo jëfandikoo, dañuy daw dem ca ndoxum teen ma. Ndoxum teen ma it taxu ndox koo demee noonu. Loolee tax na sax ñu jox leen ay jumtuwaay yu ci mel ni filtre ngir jàppale leen ci jafe-jafe yooyu ngir ñu mën cee indi saafara. Ñu dem ca Njàmbur fekki fa Thierno Fall.
Ndox mu doy mu ñu jëfandikoo, askan wi yeewoo fii ci diwaan rural bu Léona am nañ ko. Lu toll ci ñeenti forage ñi ngi ci diwaan gi, waaye nag teewul askan woowu am nañ ab jafe-jafe, ndax itam ndox mi nga xamee ni mooy jóge ci forage bi dafa am melokaan wu doy waar.
Des fois day nëx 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 ba danga naan lii xanaa dañoo jël kiwu tali, xeeru tali bi, dëbb ko jaxase ak ndox mi, day xonq ba kenn du ko ñeme sax xool. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo def test bi nee nañu fer la, ndox mi fer moo ci nekk. Mais des fois nga am gan, gan gi bu fi ñëwee moom bu naanee ndox mi, ndox mi daf koy def jaare.
Nag tax na ba ñu ëpp ci askan wi dañuy jëfandikoo ndox yi bàyyeekoo ci teen yi, te ñu seetlu ni ndoxum teen yooyu léeg-léeg mu indil ay jàngoroy biir buy daw askan wi. Looloo tax ba yenn ci ay partenaires jóg ngir jàppale leen ci wàllu woowu, indil leen ay jumtukaay yu nga xamee ni si dinañ ci mën a segg ndox moomu ba sellal ko.
Biir buy daw moom dafa am rapport lu bëri ak wàllum set. Su nee set ci loxo yi, set ci jikko bi, mais aussi ndox bi. Ci ni kon suñu joxee filtre yi kat, nit ñi di koy utiliser, dana mën permettre ba lii di jàngoro biir yu daw yi dana mën delluwaat ginnaaw bu baax.
Di jëf ju nga xamee ni si ñii di askan wi yeewu rafetlu nañ ko bu baax ci kàddu ki nga xamee ni si moo jiite conseil rural bi.
Pompe yi, ndox boo ci dugal te koy segg benn ndox mi da lay jox comme Evian mu weex tal, nga xam te ne boo ko dee naan sa xel dana dal, tabaarakallaahu, ndax rafet na ci bët, waaye am nañu yaakaar tam noonu la baaxee ci yaram tam, leer na nañ. Loolu nag muy xéewal bu rëy.
Seggukaayu ndox yooyu nag ñi ngi ko fas yéene testé ci lu toll ci 200 kër yi nekk ci 14 dëkk yi bokk ci communauté rurale bu Léona.
Thierno Fall, ñu wax ci leneen. Yoon yi dox diggante Fatick, Kaolack, Waly Ndiaye, Sokone ak Dinguiraye, Kër Ayib, daañu leen defaraat ba ñu mën faa jaar te duñu am benn jafe-jafe. Ki ko xamle di gouverneur bu Kaolack, mu ne it koppar ya ñu cay def fi mu ne nii am nañ ko, ñu koy liggéey it noppi nañu seenub liggéey. Dañuy teewlu Amadou Sy ak Ibou Cissé di Saprera.
Waa Kër Socé, bu ma ñëwee fii naa wax ni si wàllu yoon wi, président de la République nas na fi programme yu bëri. Fii ak diir bu gàtt, incha Allah, yoonu Kaolack Fatick bi dañ ko tàmbali defar. Defe naa ne loolu mbégte la si mboolem ñu dëkk si région bi ak si diwaan bi. Programme bu cangoon la, bu tagoon la. Xam naa ne ñaanu mel ni Thierno Bachir tàbbi na si ba Yàlla def na signé nañ benn protocole avec ki nga xam ne moo yoroon télé bi. Incha Allah, fii ak diir bu gàtt, ci biir mois de janvier bi, di ngeen gis ne télé bi ñu commencé ko defar. Télé bi nga xam ne mooy Kër Waly Ndiaye Sokone boobu tamit, si bii di ñëw, à partir de janvier nañ ko commencé defar, Kër Waly Ndiaye ba Sokone. Loolu tamit xam naa ne soxla ñu dëkkoon si diwaan bi la. Dingaraay Kër Ayib boobu tam trouvé nañu ki nga xam ne mooy financement bi ñu ko war a defar. Waa Banque africaine de développement ñëw nañ seet si ma semaine bële passé. Waroon nañu mën tàmbali liggéey bi si biir mois de janvier, waaye dañoo ne bëgg ñoo defar tëli rek bu jub xocc dem yoonam. Dañoo bëgg balaa ñoo defar tëli bi, dëkk bu nekk si wet boobu ñu xool lan la ñu mën a dimbalee. Loolu tam defe naa ne si ñaanu sëriñ bi la ak mboolem ñaanu kilifa diine yi, ndax dëkk bu nekk bu ñu war a defaraat école ñu defar ko fa, bu ñu war a defar teen ñu defar ko fa, bu ñu war a defar piste ba nga mën ñëw si tëli bi ñu defar ko. Ñu recevoir nañ leen. Incha Allah, à partir de mois de janvier di ngeen gis ne avec financement Banque africaine de développement ñu commencé tàmbale def procédure defar télé bi nga xam ne moo jëm Dinguiraye Kër Ayib.
Xibaaru biti réew yi, ca diwaanu Mali, tey jii dañoo xëyee ak wàññi xob gannaaw élection législative yu nu faamaloon ni ki démb ci dibeer ji. Ñu ne nag wàññim xob mi door na, waaye taxul ne résultat yi dina gaaw a yem, ndaxte ay bés yu bëri laata ñuy xam poste yooyee ñen ñoo ko jël, maanaam yenn député yi desoon ñoom ñoo nara toogal askanu Mali ca pencum ndawi réew ma. Ginnaaw xibaar yi biti réew yi, tàggat yaram nestut la. Ak bëccëg bu njëkk bu saison 2013 2014, Casa Sports nag moom moo dalaloon Suneor, door ko 1-0. Li nga xam ne nag moom moo tax nag réfection wu stade Aline Diatta boo xam ne 14 weer la ñu koy amal. Casa Sports jongante mi da koy defee ca stade bu Kolda, jonganteem yi mu waroon a amal foofe ci diwaanu Ziguinchor. Résultat yu bëccëg bu njëkk bi nii la tëddee: Yogo bal ci dara, Ñaari Tali ak Linguère, Ñaari Tali daan Linguère 1. Pikine Jàmbaar, Pikine moo daan 1 bal ci dara. Touré Kunda Port moo ko daan 2 bal ci dara. Ka daan Suneor 1 bal ci dara. Ñaari jongante yu lañu koy amal ca stade Demba Diop bu 4 di daje ak stade bu Mbour bu 6 heures jotee, maanaam 6 waxtu. Jaraaf moom moo nar a daje ak Duc. Ginnaaw football, ñu wax ci beach soccer ak sunu gaynde yi. Ñoom tournoi international bu beach soccer worldwide, ñoom ñoo place bi woon fële ca diwaanu ñooñi Amadou Diop Boy Bandi yi nag ñaari défaite la ñu am ci, waaye doomu Sénégal yi door nañu Allemagne 5-2. Ñu wax ci li nga xam ne mooy champion, ngeen ko waxe woon ci bopp xibaar yi, huitième de finale bi xam nañu nag ñan ñooy daje: Manchester City ak FC Barcelone. Beneen jongante ba nag di Arsenal moom mooy daje ak Bayern Munich. Leeral yi Abdoul Aziz Kane.
Manchester City FC Barcelone, loolu mooy match bu mag bi nar a am ci huitième de finale bu Ligue des champions bi. Waa Manchester City nag dañu taxaw fi mu nekk, ban nañ ko ba ñoom ñooy meilleure attaque championnat Angleterre ak 47 buts. Waa Barça moom, donte ñoo jël place bu njëkk ci championnat Espagne bi, xaw nañ am ay jafe-jafe, waaye ñu ngi xaar dellu ci Messi ngir mën a delluwaat fu ñu nekkoon. Beneen affiche bi diggante Arsenal la ak Bayern Munich, mu nekk revanche nag, ndax daaw ñaari équipe yi ñoo daje woon ci huitième de finale. Bayern moo dooroon match aller bi ci 4 bal ci dara, balaa Arsenal di ko daan 3 bal ci dara ci match retour bi. AC Milan nga xamante ni moom rek moo des ci club italien yi dina daje ak Atlético Madrid. Waa Paris Saint-Germain moom dinañ taseek waa Bayer Leverkusen. Ñii di Real Madrid, Schalke 04 la ñu am. Vice bi muy Borussia Dortmund, Zenit Saint-Pétersbourg lay taseel. Ginnaaw ba mu daanee Juventus de Turin, Galatasaray dina dajeek beneen équipe bu mag muy Chelsea. Waa Manchester United moom Olympiakos la ñu am. Match aller yi nag dinañ ko amal 18 19 ak 25 26 février. Match retour bi ci 11 12 ak 18 19 mars lay doon.
Abdoul Aziz Kane. Ginnaaw tàggat yaram, ponk bu mujj ci xibaar yi di ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye moo koy jàngatal ñu ko.
Jërë ngeen jëf. Côte d'Ivoirien yi di waa Côte d'Ivoire am nañu gan. Kan moo leen seet si? Ki jiite woon Sénégal, Abdoulaye Wade. Mbir ma xët njëkk Observateur, ñu xooli ko fa. Yéenekaay bi xëy ñu xibaar yi fii mu di lan? Njiitu réew bu Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade mooy ganu Alassane Dramane Ouattara. Yéenekaay bi dañu Ouattara lalal na ko tapis rouge. Abdoulaye Wade ma nga ci Abidjan. Journal bi nañu te nag du ca yem, ndax am na benn délégation Parti démocratique sénégalais boo xamante ne ji ñoo ngi leen di xaar foofee. Kan nekk foofee di Abdoulaye Wade jot faa yegg si. Yéenekaay bi di Observateur nañu am na benn conférence boo xamante ne ji ndaw ñi di jeunesse ba moom la ko jagleel. Moom Abdoulaye Wade moom moo fas yéene def waxtaan wa. Enquête yéenekaay nañu Abdoulaye Wade ci Abidjan, li leer ba leer mooy soreetul Ndakaaru. Ndakaaru Sénégal, ki ko jiite di Macky Sall ak nguur. Walfadjri xëy ñu xamal lañ fi waxoon ne rupture la ñu def, waxi kese la. Baabu rupture ba yeggul ci xaalis réew mi ni ñu koy pasar pasare, ndax li Abdoulaye Wade doon def, Macky Sall nga ca yoon wa, te bu ñu moytul dana ko romb. Fan la ko Walfadjri teg? Mu ko ñuy tegal benn benn. Yéen kaay bi dañu point ba ca njëkk moo di ca New York, lu toll ci 240 millions, 240 millions joxe nañu ko fa. Yamuñ ca, ay styliste la ñu jël, maanaam ñawkat yi, jox leen 20 millions, 20 millions. Macky Sall ko nguuram lu ñuy def, yëkkati nañu 10 millions jébbal ko kilifa diine yi. Lii lépp la Walfadjri boole tax mu gis ci ne Abdoulaye Wade ak na mu doon doxee, Macky Sall jug na kon topp tànk ya, rupture amagu ci. Libération ne ko bara ngay xam ne rupture amagul sax, nga dem ca palais de la République, lu fa xew? Journal bi nañu lii moo di lan? Mbappat, maanaam lambi golo bëre. Yéen kaay bi nañu lii xew ca palais de la République ci diggante kan ak kan? Ñaar ñi, kii mooy Farba Ngom, mooy géwélu Macky Sall, député la ci Assemblée nationale, ak kan ki nga xamante ne ji moo di Birame Faye mi jiite ANEJ, kuréel gi ñu samp ngir wutal ndaw ñi ci banlieue ba ab liggéey. Journal bi nañu ca palais de la République lañ meroon ne Modou Ndaw Tyson ak ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux, ci gàttal daal dañ faa nekkoon di bëre di mbappat ca biir palais de la République. Ma dem Observateur xooli tiis yu nga xam ne dalati na ci kaw Sénégal. L'armée Sénégal nekk ci tiis. Yéen kaay bi nañu ñaari soldats Sénégal yooyu faatu nañu ca ki dal ga ca Mali. Kan ak kan la? Ousmane Fall ak Cheikh Tidiane Sarr. Populaire nañu ay kamikaze leen rey. Kamikaze baak na mu leen rayee, ni mu rayee ñaari soldats sénégalais yooyu ak attaque bi nga xam ne def nañ leen ko, loolu lépp yéen kay bi Populaire xëy ñu ko leeralal. Direct Info moom xëy di laaj ndax soldats yi Sénégal yi ñu yóbbu ca Mali, ndax Mali googee du kambuk ndëgg sërxal goo xamante ne ji dañu ko lalal soldats yi sénégalais.
Boo xamante ne ji dañuy dem di fa sonn ñoom soldaar yooyu. Ma soldaar yi ca tóojal gendarme yi, ndax am na njiit lu yees. Yéenekaay yu bari dellu si waat ci, bokk na ci Enquête, bokk na ci Populaire, bokk na ci Le Quotidien. La ñu xamal moo di général Abdoulaye Fall léegi nekkatul njiital gendarme yi. Kan la? Moo di général Mamadou Gueye Faye. Yéenekaay yëpp xëy ci dellu si waat. Journal bi di Enquête nañu général Mamadou Gueye Faye moo yore commande yi jamono ji. Populaire xëy ko feelu. Le Quotidien moom it dikk kon ci wele wàll. Ma des ci Le Quotidien, waaye gële yoon ca weneen wàll, mu di waa Mimran yi nga xam ne seen suukar tàmbali naa saf xorom. Yéen kaay bi ñu ñoo ngi ciy jafe-jafe. Mimran bu ñu moytuwul ci tëj la jëm, ndax la ñu defar ci suukar lu ci bëri seeni loxo la des jamono ji. Populaire ne ko la ko gën a doy waar nag, la tax yëfee gën a feeñ, moo di lu aju ci wàllu passation des marchés yeek niñ koy doxalee ak lijjanti ga ca war lié suub Mimran ci ay jafe-jafe. Moo tax fi mu ne xamatul fan la jëm. Fan laa jëm xam naa ko, ci wàllu tàggat yaram lay doon ak ban yéenekaay bi de sport. Pape tegal ko téléspectateurs yi nii. Journal bi xëy dikk ñun ci gaynde Sénégal yi nga xam ne ñoo ngi def ay jaloore. Bokk na ci Sadio Mané mi ñu yéenekaay bi nañu ci ñaari match dugal na ci ñetti but. Keneen koo ne boppam moo di Papi Djilobodji ma nekk ca Nantes, ak but bu rafet bi nga xam ne dugal na ko, ak lan moo tax ñu koy woowee le bûcheron. Moom waa ji leeral na ko, moom Djilobodji. Ma dem ci beneen yéenekaay bu yëngu ci wàllu tàggat yaram, xëy dikk ñun ci Europe ak na nga xam ne noonu la seen attaquant yi xarañe, noonu la équipe bi xarañe. Waa sport xëy ñu xamal ne ci juróomi match compté nañ ca 30 bi, maanaam 30 bi dugal nañu ko fa. Ma dugg directement ci soirée bi nga xam ne convention des jeunes reporters doon nañu ko amal keroog samedi, ak i prix yi nga xam ne teg na ko. Pape andil ma Observateur. Groupe Futurs Médias defati na jaloore. Yéene kaay bi lañu jàppale Ndeye Fatou Seck bu Observateur gàddu na fa raaya. Keneen ku fa gàddu raaya moo di Mamadou Amar Ndione bu RFM. Jaa ngeen jëf gaay yi, jaajëf.
Mu doonoon li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jaajëfal leen ci teewlu bi, ñu yendu jàmm.